On revoit vraiment le même schéma que pratiquement ñi ñu doon tudd yëpp ci yooyu la jamono ji ñoo nekk di fay.
Ñoo nekk di fay actuellement. Dañ ko doon, xam nga affaire bi, maanaam dañ ko téléphoné woon bien étant à l'opposition. Loolu moo tax bi ñu ñëwee mënuñu lu dul jéem ko appliquer, jéem a appliquer li ni mel. Ba pare nit yi, sénégalais yi, je parle aux sénégalais nag, yéen tamit jéem leen yeewu tuuti. Diw sàcc la, diw sàcc la, diw sàcc la, te ba tey mënuñu teg procès, juger nit ñu ne coupable ci li ñu koy toppee. Mais où se trouve le problème? Kan mooy sàcc ak kan moo nekkul sàcc? Nañu nangu kay nii wax dëgg bi ci boppam. Loolu la ñuy laam-laamee. Boo ko waxee nag ñu ne woy saaga nga, da nga offensé, da nga lii, da nga laa. Mais qui dit des contre-vérités, mënuñ ko tuddee lu dul waxoo dëgg. Amul beneen appellation bu ñu ko mën a woowee. Ñii sàcc lañ, ana sàcc yi? Doo leen juger, nga indi ay preuves yu leer teg ko ci kaw table bi, nga ne lii nii la ñu sàcc, fii la ñu ko jaarale ak fii ak fii. Su ko defee ñu nangu ne ñii ay sàcc lañ, dañoo sàcc alalu réew mi, nga tëj leen peine bi nga leen war a tëj wala ñu fay la. Ba pare man damay gis boobaa léegi nit yi di dugal ay caution yi ni mel. C'est normal. Gis nga, procureur financier dafa war a def conférence de presse, jàkkaarloog askanu Sénégal, wax leen ce qui se passe ci dossier yi nga xam ne ñoom la ñu fi jot a nommé, ñi jot a tëdd ci kaso bi, ñi am liberté provisoire ak li ni mel. Dossier Mansour Faye dafa soxla ñu leeral ko. DAGE bi ñu bàyyi nii, cour bi lan la ñu wax? Ñoom dañoo wax ni accusation yi amul benn fondement, charge yi dafa oyof, maanaam dara leerul ci liñ leen di toppee.
Dafa charge yi dafa insuffisante.
Ngir Yàlla dem leen ngeen nañ wutu preuve ba pare ñu doog a jàpp doom nit yi. Ay papay jàmbur lañu ak ay magu jàmbur, ay rakku jàmbur, ay doomu jàmbur. Ce sont des personnes dignes, dañu am dignité. Et puis nag wax dëgg Yàlla dañoo liggéeyal askanu Sénégal tuuti. Nañu bàyyi nit ñi ñuy jàpp di tëj nii te teguwul ci, amul benn fondement bu am doole.
Ahmed.
Mais lan la?
Moom mu ngi ree rek.
Voilà, Ahmed Diop, xam nga man.
Ahmed de sikkim bu rafet la ñuy jaay defe naa.
Il faut qu'on soit aussi sérieux. Mooy wax ji. Parce que lii ñuy def nii, Mansour Faye nga bàyyi, DAGE bi nga bàyyi, keneen ak keneen nga bàyyi, mais finalement, mais est-ce que xam nga ne justice bi moom la su boobaa après nit ñi dinañ ne mais ñun ban xeetu justice nañ.
Crédibilité justice.
Mooy yéen li ngeen comprendre, gars yi réglé wuñu compte yi de. Règlement de compte la ñuy def.
C'est ça.
Mais c'est dommage, justice nag.
Malheureusement.
Mais Fall, justice nag moo warul nangu di nekk di gérer yooyu noonu ay règlement de compte. Nit ki balaa nga koy téye, da nga koy téye ci lu leer nañ, lu wóor. Mais munoo ne wéy ay supposition nga dem ak yooyu noonu, jàpp na ne wéy kii de daa détourné ak yooyu, nga téye ko, dégg nga, xañ ko lépp ba mu neex la nga génne ko ne ko noo wax dëgg Yàlla xool nañ ba xool waaye amul dara luñ la toppee. Mais loolu il y va
Dafa metti quoi.
Moo ne de foofu man simplifier naa leen ko bu yàgg. Nee naa leen Pastef 2014 lañ ko créé, mu ngi ci 11 at, octobre bii mooy anniversaire création Pastef. Ci 11 at yi mu ngay jiiñaate, musul indi preuve. Ku ci mës a dem ca yéen kenn waxul la Pastef waxoon dëgg la, musul am. Ba fii may wax ak yow ni musul am. Maanaam benn cas bu ñu ne diw rek Pastef nee na jël na, ñuy dem ci yoon, yoon ne li Pastef waxoon dëgg la, wala waa Pastef ne la preuve baa ngi, musul am.
Amagul.
Léegi nag 11 at ku ko nar, mais saa waay du ci 2 at wala benn fan wala benn weer la lay indil ay preuve.
Doomu ndey, bala ngaa jël, gis nga Moustapha, li tax compte bi ñu jëlee ko ministère yóbbu ko ubbi ko compte, yërmande ak sénégalais yi doon wax, surtout tailleur yi, parce que jamonoy Covid bi dañu ne woon ni tailleur yi liggéeyatuñu. Nañ leen jox ay marché, ñu jël masque yi di ko jox tailleur yi pour ñu mën a am lu ñu jàppandiku. 50% tailleur yëpp dañ leen doon dimbali pour ñu am dépense, mais ñoom it amuñu ay compte yoo xam ni dinañu mën a dem ministère directement pour ñu mën leen a virer ci seen compte yooyu. Kon nañu def jël xaalis boobu yóbbu ko ubbi ko benn compte, di fa jëlee xaalis bi di ci fay xaalis bi xobet xobet yenn tailleur yi nga nangul ko ay nit. Ndax am na ko ñoo xam ne bi ñu leen jàppee, bi ñu demee dañu ni ñun.
Non, ci Covid bi loolu sax dañ ko nangu woon.
Dañ ko nangu woon.
Pour plus de rapidité.
Merci beaucoup. Léegi nag tey bu ñu ko bëggee topp, bàyyi daas bi, jël ko moom tëj ci kaso bi, mooy sànq li ma la wax rek.
C'est autre chose.
Waaw, léegi li tax laa leen di wax, li ngeen fi wax ni yëpp, li tax li ko waral.
Point boobu foofu.
Waaw, li ko waral mooy dañoo am ñoom benn projet pour téye Sénégal fépp, mais nord jaaxal leen, le nord. Te leen ticc rek mënuñoo fexe ba am fa ndam. Boo seetloo élection yi passé yëpp dañuy gagné fépp ba mu sëf zone boobu. Moustapha Diop ñëw demal boppam. Bi mu demalee boppam, daanaka la mu am Louga moo ko tax a nekk député. Mansour Faye mooy maire Saint-Louis.
Farba.
Le Fouta moom xalaatuñ faa am dara ndax Farba nga fa. Te añam boole ci raataale Fouta yëpp ànd sa ak ñoom Aïssata Tall Sall ak Cheikh Omar Anne foofu tëleen.
Ñu jëm ci élection boo xamante ne nii dafay décisif ci élection présidentielle, muy élection locale. Qui gagne plus de communes, mën ngaa espérer ne présidentielle ya ca topp yaa koy gagné.
Tout à fait.
Parce que maire yi, bu ñu la téyelee commune bi rek, ça veut dire que électorat commune boobu aussi mën nañ la ko yàkkal suñ jëmee ci présidentielle. Waaw, noor tëleen nga jàpp Mansour Faye, jàpp Moustapha Diop, jàpp Farba Ngom. C'est purement politique. Bu leen ci xaar preuve, bu leen ci xaar jugement, bu leen ci xaar condamnation. C'est purement politique et c'était bien calculé pour ñu mën a récupérer zone boobu bu ñuy tëddee kaso, parce que jàpp nañ ne dootuñu am benn pouvoir pour lijjanti zone boobu. Ñoom ñu jaar ci suuf daal di koy jël. Maintenant même cas bi moo am ci, parce que problème mu DAGE la ñuy wax, même cas bi moo am ci télécommunication ak maître Moussa Bocar Thiam. Nga woo waa ministère ba ñëpp, nga dóor leen mandat dépôt, DAGE ba nga bàyyi ko mu dem. Lu kenn mënta comprendre ci projet boo xam ne 97% yi presque finalisé nañ ko. Li ko des mu pare moom mooy 10% financement yi nga xam ne état du Sénégal moo ko waroon a joxe, joxe gu ko, parce que BAD moom moo financé 90% yi. Donc loolu la maître Moussa Bocar Thiam doon xaar pour finaliser projet bi. Le président Macky Sall ci jamono yooyu, tolof tolof yi réew mi nekkoon, mu xaaral ni far yàlla ñiy ñëw. Donc yow joxe woo sa wàll di laaj. Lan ngay laaj?
Lii kenn mosu koo gis na.
Ah, léegi jàpp waa ministère ba yëpp mandat dépôt leen, bàyyi daas ba fax koppar yee jaar.
Et pendant ce temps, reprise ou coupure d'électricité yi mu ngi inquiété bu baax a baax sénégalais yi. Et puis yamul foofu rek, ndax gis nañu woyafal bi ni ñu nekkee di ci plaindre ci réseaux sociaux yi. Waa Senelec daal di nañuy génn expliqué wu, mais daanaka convaincre ñu kenn. Hier j'ai écouté man le directeur de la clientèle régulière, je pense, bu Senelec, c'est monsieur Bassène qui parlait sur la RFM, je pense. Mais daal nee na courant bi buñ jàpp ni.
Daa wax ba gën a lëndëmal.
Waaw, nee na daal.
Maanaam communication dafa gën a réeral nit ñi quoi.
Nee na daal seddaay bi Sedd ci seddaay bi ci tàngaay bi la koy natt. Comme sedd dafa yàgg, boo seddee doo consommer courant bu bari, mais bu tàngee, surtout que temps yi dafa tàng trop, am na ci ay machines yoo xamante ni nii boo ko taalee mooy guux woyafal bi. Ci gàttal daal wax na te convaincreul kenn kenn kenn, mais na courant bi di na woyafal ba di yokkoo noonu la courant bi nekkee di coupé
yóbbaale leen ko. Damay poser question rek, loolu du ma ci wax benn question.
Réew mi toll,
Question yow dama lay poser, waaye yéen ñëpp laay poser question. Benn question rek laay poser: ñaata sedd lañ fekkee ak ñaata tàngoor lañ fekkee? Woyofal ba mu ñëwee ba tey ñoo ngi jënd courant. Su fekkee problème de consommation voilà, su fekkee si consommation bi lay wax, soo jëndee 5000 francs la nga daan am sedd daaw ba, moom ngay am tàngoolu ren bi.
Jarul may laaj parce que man damaa bëggoon laaj xanaa daaw tàngut woon ak daawaati
Mais malheureusement kilowatt yi dafa wàññeeku bu baax a baax a baax. Soo jëndee 10 000 francs courant la nga daan am si kilowatt, jamono yii boo ko jëndee doo ko am ci kilowatt. Yeggali leen.
Réew mu normal sax moom mooy jamonoy sedd ngay consommer ak jamonoy sedd la tàngoor li ngay consommer. Maanaam ñoom dañoo war a fexe ba jamonoy sedd ba jamonoy tàngoor ginnaaw ci li ñuy gën a consommer, ñu gën ñoo koo wàññil. Ñaareel bi, boo déggee démb bi muy wax, mu ne wax ni boo jëndee du premier au nangam, boo jëndee nangam, prix bi de, maanaam ñoom jaayuñu fëgg jaay. Defuñu baana baana bay wax ni ku mel ni xam naa ni Ahmed dina xam bala ngaa tëdd soirée, billet yi ngay jënd avant pré-vente rek ak après vente, c'est-à-dire que yegguñu foofu ak ñoom. Beneen bi moom mooy da nga ciy jàngat nag ci réew mi nii, am na ñoo xam ni seeni waxi daaw méngoowul ak seeni jëfi ren. Daaw am na ñoo xam ne ñoo ngi woon ci plateau yi, daaw jéeg ci jamonoy Macky Sall, ñoo ngi woon ci plateau yi, lu ñu yekkul Senelec ak facture yi kenn xamul nu mu toll. Tey ñoom ñoo nekkaat ci plateau yi di défendre kii nu mu tëddee Senelec. Bay wax ni
sax.
Oumy Ndour.
Ah voilà.
Miss
Kenn da koo déggatul de moom.
Parce que dañoo jëloon bataille bi yëpp jëmale ko ci fépp yi Macky Sall, mais tey la gën a tar te kenn déggu leen. Tey la Senelec gën a coupure bi gën a tar te kenn déggu leen. Ñaareel bi ci boppam, munoo di fay lu cher ba pare te li ngay fay gisoo ko.
Mu dellu di coupé.
Mu dellu di coupé. Ñaareel bu ñu day dem bay wax ni dinañu xool prix yi ci ñi nga xam ne dañoo néew doole, ñi nga xam ni gis nga toujours ñi néew doole ñooy gën a dee, parce que ñoom du ñu jënd ay 50 000 ki ay 100 000. Ñoom lu ñuy jënd 5000, 3000, 4000. Te foofu ci la benn ci la am lu ci am mooy gis nga boo dee jënd 2000, 3000, 4000, doo comprendre ni courant bi yokku na, parce que da ngay defe ne li nga jënd moo tuuti. Mais ñu leen di ñaan nañ ko gën a sakkanal. Jamono jële yaa ngi wax courant bi, mais Sen'Eau, SDE ñoom ñu doon bëgg a rey jekk ba si yàgg andil ñu ay factures yoo xam ni ay 400 et quelques mille, ay 300 et quelques mille. Suñ la waxee ñun la dafa am fuite, fuite boo xam ne yow boo ñëwee sa kër boo ko xoolee doo ko gis. Donc li waa ji waxoon ni dëkk bi dañoo mel ni ay juuti, vraiment bis bu ne dañuy dëggal ni ay juuti ñoo ñu jiite.
Et encore le fait de se justifier, qui se justifie s'accuse, loolu la tubaab di faral di wax moomoo. Et vraiment je pense que la sortie de la Sénélec par rapport à ça, wala ndaw li nu yebal pour mu wax ak askan wi, wax na sans convaincre kenn.
C'est-à-dire le problème mooy waxuñu ne mbir mi dafay gaaw a jeex. Balaa moo gaaw a jeex, nañ ñëw ci jënd bi ba pare. Bu ñëwee ci jënd bi, on nous parle de tranche: première tranche, deuxième tranche, troisième tranche. Ci début mois bi lañ nekk. Ñi nga xamante ne xam nga keroog wax naa ko fii ne leen tey ñi jënd courant yëpp seet nañ le seeni tranche, seen kilowatt wàññeeku na de 5 kilowatts. Te boobu début mois lañ nekk. On était le 3, démb c'était le 2. J'ai vu ku jënd 20 000 francs, mu waroon a am 187 kilowatt heure, comme ni mu ko amee woon mois bële passé bi mu jëndee woon le 3 wala le 4, mu jënd ko mu am 157 kilowatt heure, xam 156 kilowatt heure.
Mu wàññeeku de 5
Mu wàññeeku.
5 kilowatts.
Donc le problème, c'est pas que dafay gaaw a jeex. Le problème mooy li ñuy doon jaay, li ñu doon jaayee noonu, mais loolu moom ci jëmmi boppam lañ ñu jaayeetul. C'est ça le problème. Li ñu daan am ci kilowatt bu ñu jëndaan bokkul ak léegi li ñuy am ci kilowatt. Qu'on ne parle pas, qu'on ne parle plus de tranche, qu'on ne parle plus de ay tàngaay ak seddaay. Ce sont des excuses yu nga xamante ni voilà, ça ne tient pas la route. Maintenant beneen bi mooy.
Te moomoo ñun dañoo am pétrole ak gaz.
Oui, mais dañoo am pétrole te ñu ngi jaay pétrole.
Dëgg la.
Ñu commencé jaay suñu pétrole.
Am nañ pétrole, am nañ gaz.
Xam nga Xaaral, xam nga man franchement lii Senelec wax, ça peut se comprendre très franchement.
Am problème mu courant. Mais si ça aurait été, ça pourrait se comprendre foofu. Ça aurait été dans un pays normal où les choses se font normalement.
Oui.
Parce que loolu amoon na.
Oui.
Temps yi nga waxuma woyofal, c'est récent, mais jamono yi nga xamante ni facture normale lañ lay indil, saison bu tàngee ak saison bu seddee du bokk, parce que clim yi day gën a tàkk, ventilo yi gën a tàkk, dina am osu gàtt gàtt 10 7 8.
Taal nga nan la tudd réfrigérateur, néeg yëpp am nañ ventilo, mais Sénégal néeg yëpp pratiquement dañ ku ci nekk am nga ventilo ku ci nekk kii, parce que changement climatique bi, tàngoor bi dafa gën a métti. Da ngay jékki-jékki foog nga ne sax clim bi dawul, te clim bi la muy gën a daw di def ay effort boobu mi ngi lekk courant. Xam nga lan mooy wax ji? Man c'est pas que kii bi cycle tàngoor bi mooy problème. Xam nga lan mooy wax ji? Comment se fait-il que ñu am pétrole ak gaz, courant war a cher Sénégal? Loolu mooy problème bi. Parce que bu fekkoon ne courant bi dañ ko nan la tuddati, pétrole bi dañ ko jël exploité ko, jëlaat li nga xam ne loolu nañ fa am lépp en.